Waa, asalaamaaleykum, maa ngi tudd Awa Diouf, maa ngi dëkk Rufisque, Tëngéej. Fii maa ngi am salon rond-point Santhiaba, en face passerelle bi rek. Boo jegee passerelle bi rek, maa dendee pharmacie bi. Sama numéro téléphone nag, ku ko bëgg a am, dangay numéro Orange bi 77 la, 416 93 43. Bu dee WhatsApp bi, 512 55 65. Waaw, salon bi nag moom yàgg naa ko fii tamit, ci biir yàgg naa ci. Waaw, lépp la ñuy def nag. Salon bi fii lépp la ñuy def: dañuy def pédicure, manucure, dañuy def soin de visage, ah, dañuy def maquillage simple encore, dañuy def fii tamit maquillage make-up bi xale yi xewal léegi tamit dañ koy def fii. Dañuy solal cérémonie, dañuy def lépp encore, dañuy jàngalaale tamit ay élèves. Waaw, maa ngi tey di tourner benn émission avec Linda. Léegi doon liggéey seen mees nag Viance 24 bi, mais Viance 24 bi nag mën na def lu nekk. Dama ko tegal sama rakk bi, defal ko ko raie de milieu tat ci kanam, mais mën nga ko def raie de milieu, mën nga ko def ay dugal génne, mën nga ko teg demi tête, ça dépend rek ci été bi, mën nga ko def lu la neex. Maa ngi gërëm nag waa Linda bu baax, parce que bi ma leen jàppee ba léegi bàyyiwul ma. Maa ngi gërëm waa Linda bu baax, surtout Mbay. Maa ngi gërëm Mbay, maa ngi gërëm Thiam tamit ñëw fii, mais maa ngi gërëm Thiam ak Marème mi fi nekk ak sama xarit bi toog, ñoom ñëpp maa ngi di gërëm. Maa ngi gërëm waa Linda bu baax, di leen ñaanal seen liggéey bi liñ fi bëgg Yàlla na ko barke. Maa ngi leen di remercier ñoom ñëpp, surtout sama élèves yi. Surtout nag maa ngi remercier sama élèves yëpp nag, du ma tudd kenn nag, su ma tuddee damay juum, moo tax du ma tudd kenn. Maa ngi remercier sama élèves yëpp yëpp, jàppale nañ ma bu baax a baax a baax, jàppee nañ ma tamit comme sœur. Waaw, maa ngi jaajëfal ñëpp aussi.